بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Defal na ko loo xam ne lépp lu di ay xayib muural na ko ko, faral ko ko ba dara ayib newut ci moom. Kon ku ayib moom mënoo nekk ak sëriñ bi. Waaye darajati taxlu walay sa tan xafil wa ma naha minal wara xanil xafin xufil. Moom suñ borom tamit defal na ko moom Sëriñ Tuubaa, nee na képp ku ma yëkkati sama borom yëkkati la, waaye képp ku ma bëgg a suufeel sama borom dina la suufeel ba faw te dootoo jógati. Moo tax sëñ Moussa Ka di ko wax ne ña ko bëggoon seexal na leen, ña ko bañoon suuxal na leen, ña xaddi woon neexal na leen bañ del si ànd ak xarnu bi. Kon moom sëriñ bi képp koo xamante ne nii soobu nga ànd ak moom, war ngaa xam ne defari ku defari mbokk defari jàmbur du la jaaxal. Ndax Baye Moussa Ka nee na ko àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ, buur ak i dag, mbokk ak i jàmbur ñépp a jag, jaaraama daam ci xarnu bi. Luy nit ku ñuul ak nit ku weex, diggante askan yu dul jeex, fu nekk daam def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi. Kon moom sëriñ bi defar na àdduna, defar na àllaaxira. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, li ñu war mooy ñu fexe ba sàmm defar googu mu nga xam ne defar na ko, te sàmmee ko ci sunu jëmmi bopp yi, ndax moom léppam dafa sell, ba tax na lépp lu sellul suñu borom dàqal na ko ko ba faw te du ko jege. Moo tax mu wax ne xaataltu fil baxri saytaanan wa kabkabahu, waaye xayrul waral mujtaba fi sahbihi tabani. Kon ki nga xam ne moo di ab murit te aju ci sëriñ bi, ana naka la war a melowoo, ana naka la war a jikkowoo, ana naka la war a taxawe ci société bi nga xam ne ci la nekk di ko dund, waaye naka la war a taxawe ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la yaakaaru lu dul moom àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi dafa mel ni da koo tënk ci ay baat, wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaxatum nazamtuha xawfa ixtiraar, waaye asidduxu fi mahabbati seyxi abat sumamtisaalu amrihi xaysu warat wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Mu mel ni boo toppee bayit yooyu, dafa mel ni sëriñ bi dafa wax ne dama bëgg a way naka la ab murit war a mel, waaye lan mooy melokaanu murit saadix ngir bañ murit bi ci boppam mu waru. War a wax ba noppi mooy kan, ndax jëmmi ab murit murit Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa mooy seexal murit yi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne murit ci boppam daa doon mbir moo xam ne mbir mu màgg la, ndax léeg-léeg nga dégg sax ku naan murit yi ñoom xamuñ seen bopp. Dëgg la, xamuñ suñ bopp, ndax ñun suñ jëmmi bopp li ñu doon rëy gi mu rëy moo tax xamuñu ko. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne man sama borom dama muril rido boo xam ne ku dul man Sëriñ Tuubaa rek sama borom muural na la ko, xamoo ko. Mu wax ne analtani maa laa yazaalu xajaba, waaye fii abadin li saalihina nujaba. Loolu moo njëkk. Waaye mu teg ca ne analtali maa laa yazaalu xajaba, waaye kasaftali maa xan siwaaya xajaba. Suñu borom muril na ma rido boo xam ne ku dul man muural na la ko. Ñu ne ko rido boobu mooy ban rido? Mooy rido boobu ba mu ko muree, Sëriñ Tuubaa nee na falaa gis ak murit. Waaye nee na gis ba ma gisee murit, rëy gu murit rëy ak maqaama mu kawe moom kawe, moo tax man Sëriñ Tuubaa ma fas yéene ma ñaan Yàlla mu def ma ma di ab murit, ma xënt woo doon ab murit. Miraaran an yajxala nii muridan, ma sàkku ci Yàlla ay yoon man Sëriñ Tuubaa mu def ma ab murit. Waaye nee na walaakin aba, sama borom daal di gàntal, daal di ne ma du ma nangu. Waaye man kat maa waxoon ne yaa rabbi in axteetanii fa sukru fa lakka minni ridan wa sabru. Maa waxoon ne man sama borom lépp loo xam ne defal nga ma ko, moo xam loo ma may mbaa loo ma xañ, def naa ko mu di ak cant, ndax man ci cant rek laa fas yéene sax. Ndax luhoo sukuriya ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati. Man Sëriñ Tuubaa kat ci cant laa fas yéene dëkk ci ñaari kër yépp, muy këruk àdduna ak këruk alaaxira. Fu ma toll damay sant, ndax sakartuhoo li annahu xat saaxanii gi ma waxoon sànq ca Fawzeyni. Waaye wax na ca Jësbul Xulóob ne sak wax na ca jës bu ba muy toog a tàmbali rek ne sakartuhoo is xasani fi xidmatil maahisani, waaye za xidmatin fil xalani loxoo fakka wala mi. Kon moom wane na ne ci cant rek ci la sax. Waaye nee na bi nga xamee ne sama borom gàntal na ma kat, ma sant gàntal gi, mu ne ma dama lay defal lu ko ëpp.
Ma ne ko lan moo ëpp li nga may bëgg a defal, li ma lay ñaan mu di ak murit? Suñu borom ne ko yow laay def walakin aba fa an yajxalanillahu muridan, yow laay def yow Serigne Touba nga doon seexub murit yi. Maanaam te lii ma lay defal lu dul ak murit rek looloo ko ëpp. Murit rek doon sëriñu murit ñi moo ko ëpp. Kon Serigne Touba moom la kenn mënta xam lim doon, ndax bu dee ak murit kenn xamut lim doon ba mu rëy rëy gu toll ni Serigne Touba bëgg koo doon. Serigne Touba suñu borom xamal ko ne ko dama lay may lu ko ëpp, te li ko ëpp mooy nga doon sëriñu murit yi. Kon murit moom fa mu nekk kenn xamu fa. Deenam bi nga xamee ne suñu borom defal na ma loolu, damaa wax ne ma léegi nag yow Serigne Touba yow laay def nga nekk sëriñu murit yi. Waaye kon murit ci boppam mooy kan? Mooy ki nga xam ne Serigne Touba nee na bi mu sukkee jébbulu jaayante joxe boppam àdduna ak àllaaxira ngir suñu borom moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhil wasila. Kon loolu wane na ne bala ngaa dem ci yàlla da nga war a am wasila, muy kerkeraan, mooy li Baay Musaa Ka di wax ne bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraan yi. Kerkeraan jooju nag muy wasila wa, Serigne Touba wax na ne bi nga jébbuloo doon ab murit, nee na fa saasa sunu boroom jël na yow ci sab xol ak fiil goo xam ne da koy lëkkale ak xelum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa saasa xelum rasulullahi di niital sam xel yow murit bi. Mu mel ni kon loolu mooy xelug waxyu gi nga xam ne mooy leeral xelub yonent yi, nga xam ne suñu boroom wax na ne ñoom yonent yi kat seen xel yi dama koy leeral ci leerug waxyu. Nga xam ne Serigne Touba wax na ne lubbi munawwarul bi nuuril wahyi wa xaadali xayra xurumil muhyi. Serigne Touba nee na ab murit ba mu sukkee jébbulu fa saase rek xelum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeral ab xelam. Moo tax mu wax ne zakkaa u xaqalin Mustafa anaara xalba muridillaahi fastanaara. Kon loolu mooy wane ne xolub murit moom xelum rasulullahi mooy leeral xolub murit. Kon loolu benn la ci li tax murit moom du dara te dara du moom. Ba ca des mooy jëmmi Serigne Touba ci boppam wax ne Cheikh Abdou Lahad wax ne jëmmi murit moom amut, Serigne Touba mooy murit bi. Ndax ki nga xam ne boo ko jàppagul kenn du la wooye murit, boo ko jàppee ñu di la wooye murit, te boo ko bàyyee jàpp dootuñu la wooye murit. Bu ñuy wax ab murit kon Serigne Touba moo tax. Serigne Touba wax ne laakinnamal muridu suttanaadi iza taxallaqa bi man yunaadi. Kon murit moom xamul boppam, ndax li mu doon dafa rëy rëy koo xam ne sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg yombul, la yombay nga wax ab murit la te doo ab murit. Kon jëmmi murit dafa mel ni mooy ki nam ma jëm ci yàlla, minallaahi ilallaahi aynal muridullaahi, ki nga daan ne man ci yàlla laa jógee te ci yàlla laa jëm, ñi may àndal nag mooy ñi nam ma jëm ci yàlla. Kon ki nam ma jëm ci yàlla mooy ki ànd ak sëriñ bi, mooy ki ñuy tuddee murit. Kon ñun ci bopp suñu jëmmi bopp dañoo war a xam ne murit du yii. Boo ko doonee kon da ngaa war a fexe ba sàmm sart yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Sart yooyu nag moom nazamtuha xawfa ixtiraar. Ba ca njëkk mooy asidduxu fii mahabbati cheikh abad, mooy dëggal gi ngay dëggal ci bëgg gi nga bëgg sab sëriñ. Ndax wax naa la léegi ba may tàmbali, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon yonent bi ne ko mahat mahat batiyal muxtaaru sayidina waaye hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Te da ko waxoon ne ko loxoo dëxërini yaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuli. Murit mooy ki nga xam ne day jël léppam jeewal ko ci biir sëriñ bi, du am ak bëgg, du am ak bañ. Bëgguk sëriñ bi moo di ak bëggam, bañuk sëriñ bi moo di ak bañam, yéeneb sëriñ bi moo di yéeneem, waaye xolub sëriñ bi lay jël xolam dugal ko ci biir xolub sëriñ bi, lu ko sëriñ bi digal rek loolu lay def. Loolu bu ko murit bi defee rek, Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci melooy murit. Ba ca topp mooy su mam tisaalu amrihi xay su warat, di jëfe ndigalal sëriñ bi saa boo xam ne ndigal li rot na. Sëriñ Muntaxa woote na liggéeyub université Touba ne mboolem murit nañ ñëw ànd kook man, amul naaj na, amul guddi na, amul teel na, amul dara, fa saase jëfal ndigalal sëriñ boobu. Sëriñ Tuubaa nee na loolu ci ponki murit la bokk. Sëriñ Muntaxa wax na ne nañu xëy jàng alxuraan ak xasida, nañu xëy jàng ay kaamil, lu mu ci mën a doon ba nga déggee ndigal li rek fa saase jëfe ko. Ndax jëfe ndigal kat bokk na ci li tàqale julit bi ak ki dul ab julit, ndax julit ñi suñu borom da leen digal ci alxuraan tere leen. Ñi nangoo topp ndigal li mu wax ne yéen kat maay seen kilifa, ñi nga xam ne nanguwuñ ko topp mu ne yéen kat yéen a ngi noonu, xawma ci yéen dara. Kooku nag mooy murit bi nga xam ne dafa jaayante ànd ak sëriñ bi, kon lépp li ko sëriñ bi digal da ko war a def te da caa war a sax. Wa maxaw salabul ixtiyaar yi, salabul ixtiyaar nag mooy di gaaral ay mbir. Sëriñ bi ndax nii la waroon defee, ndax sëriñ bi ni mu ko defee bu ko defee woon nii du gën a baax. Yooyu yëpp tamit ab murit da ko war a sori, dafa war a daw lépp luy sori gaaral, lépp luy jege luy niru luy jox sëriñ bi ndigal rek da nga ko war a daw. Ndax ab sëriñ, Sëñ Muntaxa dane sama sëriñ dama koy jox sama bopp, dama koy bàyyee sama bopp ba noppi bàyyee kook boppam.
Kon murit noonu la war a taxawee. Da ngay bàyyee sëriñ bi sa bopp, bàyyee kook boppam, bul ko gaaral ci dara. Li husni sannihi bila inkaari, bul gaaral sëriñ bi, te saa su nekk rek del dox ci ay ndigalam, del daw ay tereem, del sori lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko ci lu baax nga di ko def, lépp loo xam ne digle na ko ci lu bon nga di ko daw. Loolu boo ko defee dina mën a tax dëgg-dëgg murit saadix nga mun koo doon, ndax ab murit saadix moom dafa yombut, ndax sëriñ bi wax na ne jëmmi ab murit li muy jafe-jafe-jafe, murit saadix moo gën a jafe. Kon mu mel ni ki nga xam ne soobu na yoonu Sëriñ Tuubaa dafa war a xam loolu, xam ne li njëkk ci ab jullit mooy sàkku xam-xam, ba noppi sàkku lu lew, ba noppi di jaamu Yàlla te bañ koo booleeg dara. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak njub te di leen yittewoo xam-xam. Fastaxilu bi xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa walaazimu man laa yazaalu haabida waaye li rabbihi ilal hudaa wa qaahida fa kullu man baadara waxta si xari ilal hudaa saraxa waxtal kibari. Loolu nag du dañ mukk, ndax wa man tadaaraka lazi xat faata minan laxaa waxumaral aw xaata. Loolu bu leen jàpp ne bu ngeen nekkee mag te defoo leen ko da leen di wàcc, da ngeen koy dab dabaatal rek bi tawbatin nusuxi wal ixbaali waaye ilal ilaahi faaza bil kamaali. Laa biir naa leen wax ji nag ngir xaakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra maha xawmin aflahu. Kon képp kuy ndaw te nekk ci yoonu sëriñ bi, na nga fexe jëfee ndigal te bàyyi tere, te xam ne jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy tàqale ab jullit ak ku dul jullit, waaye mooy tàqale ab murit ak koo xamante ne nii tamit ab marit nga, ndax yaquudu xattiyal murit lil xaadiril baaxil murit waaye muzaxzihan kulla marit ilaa siwal muhallami. Kon loolu dañ cee war a tënku te xam ne sàkku xam-xam du tax kenn tardé, wut Yàlla du tax kenn tardé, ndax laa tastari dunya bi uxra yaafata man baaxa nuuran bi du jaa fas yandamu. Te itam ñi nga xam ne ñoo jëm Tuubaa ñu gën a sàmm muñ, ndax dëkk bi xat na, yoon wi xat na, tooyaay bi bari na, dëkk bi tàng na, waaye lépp rek da ngay xam ne jëmmi Yàlla moo la tax a jóg. Nga def sa xol bi, ku la tooñ nga jéggal ko te doo tooñ kenn, ndax Sëriñ Tuubaa nee na bu leen di fayuk tooñ, waxuma laa di tooñ. Koo xam ne dafa wax ne xafawtu xanil axdaa i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu addafahu, ku ne war naa xam ne kooku du digal kenn muy fayu tooñ mbaa di tooñ. Kon loolu boo ko defee da nga tonawu te da nga raw sag maas, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne sabran jamilan laa takun kasula innal kasula laa tasudul jila. Sabran muñal, kasulan muñ gu rafet, ndax képp koo xam jamilan boog muñ gu rafet, ndax boo muñee muñ gu rafet di nga xam ne muñ kat ba ko suñu borom di digle di wax ne inna Allaha maa sabirina, man Yàlla kat ànd naa koy muñ yi, boo dee muñ te Yàlla tax moo tax muy wax, ndax innal kasula laa tasudul ji. Mu ne ni nga xam ne ki nga xam ne aji tàyyel la, innal kasula ni ki aji tàyyel laa tajudu du jiite ak jiilaa ak maasam. Sëriñ Tuubaa nee na muñal muñ gu rafet te bañ a tàyyel, ndax boo muñee te tàyyeloo, Sëriñ Tuubaa nee na da nga jiitu sag maas te da nga leen raw ba faaw. Kon dafa mel ni loolu noonu rek moom lañ tënkoon andi ko ci ponk yoo xamante ne nii ponk la yooyu dañ koy waajale bis bi nga xam ne mooy 18 ci weeru safar, ndax ku ne xam na ne jot gi bariwul, te itam liñ ci waroon a wax bari na, waaye tënk dafa am solo ci mooy waral ñi nga xam ne ñoo koy topp ñu gën a mën a xam dëgg-dëgg. Baax a baax a baax, loolu rek lañ ci jublu woon. Fàttali nag boo ko dee def da ngay tàmbalee ci sa bopp, fàttali jëm ci nit ñi. Kon lépp luñ fi wax rek ci sunu bopp lañ ko tàmbalee, ndax képp koo xam ne da nga naan kaay leen ñu dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala kaay leen ñu dem jaamu ji Yàlla, ci sa bopp nga war a tàmbalee. Di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na ko suñu borom def aw yiw tasaare ko ci mboolem jullit. Di wax rek ne ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanalaat sunu sang ba Serigne Mouhamadul Mourtada mu yàgg fi lool. Di tëje ay bayit yoo xam ne rek ba tey lépp rek ngir kañ sëriñ bi ak bàkk ko, di wax ne rafaxtu ma katabtuhu min asasin li masasin wal ajru jaafi bam sasin raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Loolu mooy li nga xam ne moom la Musaa Ka di wax ne yow Serigne Touba, yow mi defoon xaatimul anbiyaa yi, yaa del si def xaatimul awliyaa yi. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo del si waat di Ahmadul Mbakkiyu. Kii moo defar xoray si ak xaddnaani, ki lay defar Tayba defaraale Mbàkke. Kon Serigne Touba moomu moom la ñuy waajal bisam bu tedd bii di 18 ci weeru safar. Yàlla na suñu borom dogal ñu yegg ca ci jàmm te weesu ko. Di ñaan suñu borom mu may ñu yoonu jàmm ak salaam ba lépp luñ fay sàkku suñu borom defal ñu ko ca lu kawe suñu njort, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa suñu borom nangul ñu ko, rawatina li nga xam ne moo ne ci réew mi ñu di ko tuddee mbas, ñi di ko tuddee jàngoro, ñi di ko tuddee feebar, lu mu ci mën a doon Yàlla na ko sunu borom Saafara ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo wax ne wali naazima aydan zaadahu llahu shifaan wa faydan yaa man yarumu dafa kulli daa'i fala tufaarix matlaba shifaa'i wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal sifaan wa falaax bi isni rabbina wa jaaxil Mustafa salla alayhi rabbuna kama safa. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax ki ñi nga xamante ne nii ñooy topp seen site bi nga xam ne moo di Jàmm ji Info, waaye di sant bu baax a baax tamit ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool nii, nga xam ne moo tax ngeen di ñu gis te di ñu dégg, di ko siyaare bu baax, waaye di siyaare bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo di borom barab bi, moom tamit di ko ñaanal barabam bii yàlla na fi suñu borom def jàmm te def ci xéewal ak sutura ba fépp foo xam ne nit taxaw na fa ngir yëkkati baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu yegg fa, ndax gis nañu taxawaay bi mu am ci diine, te taxawal diine kat dafa bokk ci li nga xamante ne nii ngànnaayub jullit la bokk. Taxawal diine bokk na ci ñaan yi gën a rëy, te an nazafatu min al imaani loolu da ko digle. Loolu kon ñoo ngi koy ñaanal barab bi, di ko ñaanal bépp barab bu mel ni moom, di ñaan Yàlla suñu boroom suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ana li waral coow li? Leen rek la parfum déodorant Narcos mi nga xam ni su ko gisatu rek tàggoog sa sago, ndax ay xeeti baax baaxam rek. Ku ko weddi, laajal la charmante dame aji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam. Ah, ndax odeur bu neex bi muy yëg, ndekete daal Narcos mooy secret. Ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi, le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati, di ku nangoo liggéey, taalibe ak xan dem ba Turquie indi leen seen bëgg-bëgg. Waaw, di parfum déodorant Narcos pour homme, pour femme. Ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi, yéen grossiste yi, seen jaaxle jeex na. Adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud. Jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45. Li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal, dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos. Waay waay, parfum yi bëri na ci marché bi de, waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja. Le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.